Ñu tàmbali di leeral li nga xam ne mooy li nekk ci sun kanam, li nga xam ne mooy li jàll. Ñëpp xam na ne résistance bii bi nga xamee ne lañ koy taxawal, danoo yëkkati woon suñuy kàddu ci meeting ba defoon Mbàkke, wane ne lii am ak nii liste bi doxee d'accord ñu ci. Mu doon lu leer nañ, ndax alerte lan defoon. Gannaaw bi it ñu continuer di liggéey ci loolu ba Yàlla dogal président toog ak ñun, wax ak ñun. Ban toogee wax ak ñun, bu ñëwee ci terrain bi danoo tàmbali liggéey bi. Ñan bokkal dëkk bi, bokkal ñoom, ñu jiite leen fi ñuy teet liste ay Galas Kaltoom ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ni ñu nekk seen frère de parti, ñu xam li nga xam ne poids bi am ci parti bi. Kenn jaarul fii ci permanence bi wane ne ah kon réeroo gi amoon sa diggante kilifa gi, ah léegi nañ ñëw wax ak yow. Ñoom ñëpp ñu génne ñu ci lépp lu jëm ci activité parti bi. Waaye nag ñun comme que borom parti bi leen di waxal, bi ñëwee ñun dañoo sóobu ci liggéey bi, mu mel ne ñun sax ñooy tedd liste bi. Fu ci mat a dem ñu dem fa. Def na ñaari meeting, benn bi fii leen ko defee ci buntu CS bi, ñëpp gis nañ ñi fi daje, fekk defoon nañ ko ci Mbàkke avant ñuy gisante ak président. Defaat nañ beneen boo xam ne Mbàkke dañ koy defee ci Maam Jaara mii, ca ban koy def it gisuñu ci Mbàkke ci terrain bi kenn koo xam ne mi ngi doon dox ci terrain bi. Ñu jàpp ko muy taw, ñu jàppaat ko encore, teewul def nañ ko. Ñëpp xam ne it bi fi Ousmane Sonko ñëwee ci dëkk bi, mennum sëñ Modou Bara Dolly ngay gis muy train ci dëkk bi, benn responsable génn ci dëkk bi, ñun rek ñoo doon dox ci dëkk bi di liggéey li ni liggéey. Dugg nañ ci dëkk bi, dem nañ biir Touba, dem nañ fépp, bàyyi ñu fenn, dem nañ ci sancaan yi, fu ci nekk dem nañ foofu wax ak ñoom. Bañ ci génnee dem nañ ci tund yi nga xam ne lenn ci tund yi, lenn ci tund yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi, dem nañ fa wax ak ñoom. Kon ñun li ñu waroon a def, def nañ ko. Ca kenn ku ne xam ne ni dëkk bii kuy gis xam ne guddi ak bëccëg ñi nga woon ci terrain bi, noppaluñu. 10 heures du matin lay commencé recevoir ba 5 heures ci ngoon, 5 heures ci woon ngoon ñu génn dem ci askan wi ba 3 heures du matin ñu soog a wàcc. Loolu yaakaar naa ne bokkut ak ñi nga xam ne ñoom lañ defoon ñuy tedd si, nga xam ne 5 heures la ñuy de ngont ci ngoon, ah ay 2 heures ña ngi seen kër di reer, bala ñoo génnaat, bala ñoo yeewaat ay 5 heures jot na ci ngoon. Kon ñun daanaka suñ taxawaay ba ci bisu élection yi ñuy def tournée dafa meloon ni ñun ñooy tedd liste bi. Foofu nag dafa am tuuti luñ fi leeral. Ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi woon ci liste bi, ku mel ne Abdoulaye Gaynde Fatma ba ci Matar Diop ak ñeneen ñi ci nekk, ñaar ñooñu lañ ci mën a cité. Ñëpp xam nañ ne ah nii nga xam ne ñun ci lan taxawoon ci liste bi di ko liggéey, ci bokkuñu ci candidat yi, bokkuñu ci liste bi, ci ñu waroon ñoo mën a jiital ñu bokk ci liste, jiite liste bi. Ñëpp xam nañ ne nin doon di liggéey ci terrain bi, kenn liggéey ko ci dëkk bi. Kenn lan ñu doon tëkkaleel mooy Cheikh Bara Gueye. Ci Cheikh Bara Gueye dafa nekk ci liste, faaw mu liggéey, mënut a ñàkk, moom def na la mu war a def. Kon buñ jàngatee foofu ñu gis ne ah même ba ci Cheikh Abdou mi nekk numéro 21, moom ci jëmmi boppam kenn gisu ko ci biir terrain bi muy liggéey. Benn activité la def ca ba mu ko defee musiba ci juru, muy toog ci biir kër Sëñ Tuubaa bi woote fa ay nit ñuy tàccu ñi ñëpp ne day mitin ci biir dëkk bi, mu bokk ci li yàq ay élection. Ca loolu ñëpp mën nañ ko dénoncé, ñëpp xam nañ ko, dénoncé nañ ko, dénoncé ko. Loolu nag dama ciy teg joxe benn tegtal. Waxoon naa ko président, waxoon naa ko dëkk bi, nee naa leen bentoo lii ñuy def baaxul. Ca loolu alerté woon naa ko ca Mbàkke, ñëpp di ko dégg. Président Macky Sall, li nga war a def Touba lépp def ko ko Touba, muy guddi muy bëccëg, yaa ngi daw luñ wax nga ni Touba. Ay ñu bari sax di la mere ngir Touba, ndax gañe woo ko ci lu ne nga ko fiy def. Ñëpp xam na ne it sa diggante ak sëñ Mountakha ak bëgg gim la bëgg ak fi mu la teg, lépp liggéey nga ko ci dëkk bi, moo xam ay chantier la yoo xam ne bu ma koy lim du jeex. Président Macky Sall ku ne mën na ko waxal dara, waaye liggéeyul moom kenn mënu ko wax, foo dem fekk fa ab liggéeyam. Kon loolu la ñuy doyee ab président, waaye doxaleen bi mooy problème. Doxaleen woowu nag laay continuer di dénoncer fii. Mënuñu continuer di daw guddi bëccëg, jël suñu lépp def ko ko, lu ne ñu koy dégg, lu ne ñu koy wax, heure bu ne ñu jël ay nit tànn leen yoo xam ne ci seeni saal la ñuy toog. Jot na nag, man jàpp naa ne bii yoon président li nga xam ne mooy wàllu politique am dana ko jël ci dëkk bi, du ko bàyyi benn sëriñ. Parce que politique du daayira, politique du xilaafa, politique lu ñuy waxtaanee la, wàcc ci terrain bi, addition yokk ko. Kon jot na ci day mi ngi doon diglu sëriñ si, teg fi diw, bul fi teg diw, nan fi teg fi kii, mais nan jàpp xel ne parti boppam la yor, ci ñun ñi ci biir parti bi la nekk, du kenn moo ko ci war di jëloo décision, kii la wala kee la wala keneen la. Ñëpp xam na ne fii ci famille Bara Dolly bi ma bokk, ma mag ci biir kër ga, ñëpp xam na ne bi président nekkee opposant Wade, Sëñ Bara Dolly moo fi jàkkaarloo woon ak ñëpp. Président Wade na moom la fi teg, mu dem ba gañeel ko, mu nekk fii ne moom la fi teg. Ay sëriñ ñi ngi ko doon contre na ko lu tax nga teg ko fi, ay nit ñi ngi leen doon miini ñu tax na lu tax ñu teg ko fi. Ba mu fi jógee ay doomam ñëw contrôler yor ko. Man ma bokk ci parti APR doon seen mag, ñëpp gis ma ci terrain bi ni may defee. Kon jot na, il est temps président Macky Sall bu bëggee gagné dëkk bii nañ gëm dogalu suñu borom. Ñun ñu dox ci terrain bi guddi ak bëccëg, di daw guddi ak bëccëg, tase ñoo kenn, gisuñu kenn. Du ci bisu campagne bi bi nii ñu tëjee campagne bi, kenn koo xam ne jàkkaarloo nag moom ci biir terrain bi amut. Kon kay muy ñu mayo, ñii toog nañ seen i kër, ñii def nañ seen i lobby, ñii dem nañ ci kër Sëñ Tuubaa ga def fa ab ndaje pour yàq élection yi. Loolu lépp am na fi. Dafa bari lu ci nekk loo xam ne bu ñu ko doon wax fii ba suba jeex du jeex. Danoo jël moyens yi, jëfandiku ñu ci li ci war a jëfandiku, liggéey ñu ci liñ ci liggéey, wàcc ñu terrain bi. Am na ci ñoo xam ne buñ génnee ci biti sax mën na loo wax ne ñoom ci seen jëmm dañuy ruy, dañuy ruy. Nit nag bu génnee ci biti ruy, kooku mënut a dem ci terrain. Loolu wax bu leer naññi la. Am na ci façon nit yoo xam ne seen deq yii ñu yor buñ génnee ci biti dañuy ruy. Kon kooku du liggéeyal kenn, ci ab saalam lay toog. Man la war a tànn ma jiite département bi, parce que li am solo lenn la mooy ni ma engagé ak élection yii, li ma ci prouvé ak ni ma melee ne maay tête de liste def ko. Ca même bu ñu doon indi ak wilaya ci Touba sax daan ne sëñ Touba wilaayam fii la toll, fii la egg, war na noo xam ne ab cër bu ne sëñ Touba ko jox. Kon wàllu politique famille Bara Dolly na ko dénk ci Touba. Arrête yooyu, ñun gagné nañ élection yi, am nañ majorité à l'Assemblée nationale. Xëy na nag war na noo defaraat sunu toogaay ba ñoom liñ am ci ay député ñun xool nan la ñuy liggéeyaate ak lan la ñuy def. Waaye yooyu moom weesu nañ ko, mooy résultat yi moom joxe na lu leer nañ ñi. Ci yaakaar naa ne buñ continuer saytu encore day gën a leer, dana ëpp sax liñ wax. Kon kooku moom amu ci lu ma wax.